Yóbbante yu bari yu ñëw ci yow.
Macha Allah.
Ngir feeñal seen mbégte ak seen kontaante ci kàddu yi fi jëpp. Yàlla dogal ñuy waxtaane ki nga xam ni mën na ni mooy Ndakaaru. Ndax ku ni Seydina Isa alayhi salaam xam ni Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam mi démb di tey mooy waajuram.
Dëgg la.
Moo ko meññ. Seydina Limaamu moo waxoon ni moom sallallahu alayhi wa sallam ni Yàlla defal na ma fi ma tëdd xéewal ba boo tegee sa tànk jam ñaajo di nga yëg ni man maa fi tëdd. Loo romb di nga ko yëg ci sa xel, yëkk ci sa ruu, ci neexaay wi nga xam ne di nga ko dund. Seydina Isa alayhi salaam mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey, dafa bëri jaloore. Ma am question yu ma ciy ñëw, am na yoo xam ne laaj nañu ko.
Bismillah.
Da nga nu wax ni Seydina Isa day dellu siwaat. Su dellu siwaatee dina dund ci islaam. Comme démb bi muy dem, yoroon na diineem. Bi mu dellusee day topp ci ginnaaw Imaamul Mahdi. Isaa mi nga xam ne bu ñëwee war na àtte jamono. Isaa moomu bu waree ñëw, war a jàng alxuraan, jàngale ko, àtte ci alxuraan, ku ko war a jàngal?
Macha Allah.
Mooy benn question bi, ndax am na ku ko war a mën a jàngal alxuraan ba mu mën ko?
Dëgg la.
Wala ndax buy ñëw dafay mokkalaale alxuraan? Beneen laaj bi mooy, Isaa démb rey na, dekkal na. Est-ce que Isaa mii nga waxtaan ak ñun tey mus na dekkal nit koo xam ni jóge na fi?
Dëgg la.
Beneen bi mooy, ndax Isaa mus na sos jàkk woo xam ne da ngay xam ni day dundal diine?
Dëgg la.
Isaa yi tamit ndax mus na bind pour ñu xam ni am na xam-xam wala amul xam-xam?
Dëgg la.
Moo xam xutba la, wala xatma xuraan, wala xutba sëy, wala lu mu ci manti doon.
Jërëjëf.
Isaa mi tamit bi mu dellusee ba feeñ, ndax mus na tukki, génn dëkk bi, wala musuta tukki, wala bu tukkee yéen dëkk la musa dem?
Dëgg la.
Wasalaam.
Waaw, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo. Laaj bu jëkk bi mooy fan lay jëlee xam-xam bu mu mën a àttee jamono. Loolu itam macha Allah lu am solo la. Naam sax nag Seydina Isa joxe woon nañu ko ci sama benn maam bu ñuy wax Tafsir Njege Géey. Sama maam la ci sama wàllu yaay. Booba mu ngi am 7 at. Waaye ba mu demee jommal góor gi, mu ne ko baa, mu daldi ko wax baa gi lan la ci Yàlla lax. Góor gi ne ko gag na, mu firil ko ko. Mu ne ko siin, mun ko siin gi lu ci Yàlla lax. Góor gi ne ko gag na, mu firil ko ko. Mu ne ko miim, mun ko lu Yàlla lax ci miim gi, mun ko gag na. Moo tax loolu yëpp dem na ba Seydina Isa weejuram naka Isa ma ndaw, nëbbal sa bopp, nëbbal sa bopp, ndax da nga war a jiite àddina. Waaye futuxatul makkiya dafa wax Ibnu Arabi mu ne inna Isa baxda nuzulihi fala yaxkumu fi l ashyaai bi taxlilin aw taxrimin illa bima kaana yaxkumu bihi rasul law kaana xayyan. Mu wax ni wala yaxkumu fiina bi sharcihi allazi kaana alayhi fi awaani risalatihi wa dawlatihi. Mu ne wa qad yakunu lahu bil ittilaa ala ruuxi Muhammadin kashfan bi xaysu an yaaxuza anhu ma sharaa Allahu an yaxkuma bihi ummatahu. Mu ne fa yakunu Isa saxaabiyan taabian fi haza alwajh. Ibnu Arabi lan la wax ci futuxatul makkiya? Mu ne Seydina Isa bu wàccee du attewoo ci lu muy araamal wala lu muy daganal, lu dul li nga xamante ne bu yonent bi teewoon loola lay attewoo. Mu ne nag du attewoo sharia ba mu andi woon démb wala risaala ba mu andi woon démb. Mooy Ibnu Arabi mu ne Yàlla moo koy baaxe mu dajeeg yonent bi gis ruuxam. Xam ne bu ne wax dafay gis yonent bi rek, dañuy wax ne daf ko gis ci gént. Mu ne dafay gis ruuxu yonent bi, bi maanaam dafay dundandoog yonent bi.
Mu ne nag ci moom lay jële sharia bi muy atte gannaawam. Mu ne su boobaa nag Seydina Isa ci jamono boobu ak ci wàccuwaay boobu dafay taxawe taxawaayu saaba buy toppe. Waaw, mu ne dafay taxawe taxawaayu saaba buy toppe. Kon sa laaj boobu, Alxuraan sax tontu na ko: wa iz allamtuka alkitaaba wal xikmata wa tawrata wal injil. Yàlla ne ko ma lay jàngalal sama bopp Alxuraan ak sunna yonent bi, jàngala tawratu Muusa, jàngala sa injil bi nga war a andil sa xeet. Kon mu ngi ci sooratu Maayida, Alxuraan tontu na loolu. Ñaareelu laaj bi mooy, ndong, ñaareelu laaj bi, ah.
Ñaareelu laaj bi mooy, moom démb daana dekkal ku dee, ndax def na dafa.
aha, Ah, waaw, laaj bu am solo la. Waaw, ndax Seydina Isa dekkil na ku dee yu baree bari sax nag. Am na góor gu ñu daan wax góor gi Cheikhu Ñang, ca 1947 bi ñuy liggéey jàkku Yoof, góor gi dafa sërëx daanu, ñépp ne góor gi dee na. Waaye ñu gis ci moom damma damma yu bari. Ñi fekke woon daal gis nañu ne daal gisuñu kuy dund. Ba ñu jegetee ba indi ci Seyna Isa, Seyna Isa ak moom, Seyna Isa ak moom, boo góor gi tiseelu. Waaye teew mu yóbbul bay Seydi Thiaw ne ko boo demee ca docteur Guèye na ma xoolal, waaye defloo ma ko leneen, na ma xoolal ndax amul beneen dama dama bu des ci yaramam. Waaye ba mu ñëwee def ne ko ba karaa ngay génn àddina, docteur duutu la tiim.
Allahu akbar.
Kon góor gi xew-xew boobu bi muy am, mu ngi am 33 ans. Waaye dundaan na fi 44 ans te feebarul ci diggante bi.
Allahu akbar.
Ñu ne ndeysaan ba mu feebaree ba war a ñibbi àllaaxira, mu ne dafay wax ne sama daanu bi dey démb dafa mel ni moom la sama yaram di yëg 44 ans après. Daanu ba mu daanu woon. Loola la yóbbaale àllaaxira.
Allahu akbar.
Te daf ko faj waaye ne ko fii ba karaa ngay sangoo bàmmeel, médecin duutu la tiim.
Macha Allah.
Amoon na itam ku ñuy wax Ibra Pend. Ibra Pend dafa réeroon ci géej 3 fan. Ku réer ci géej mënatoo dund. Waaye lébu yi dañu baaxoo woon, bu nit labee ci géej dañuy becci mbaal. Ba ñu beccee ba mbaal mi ëndëk, ñu ne Ibra Pend de soye bora ñu gasal ka bàmmeel. Seydina Isa nekk ci moom ba góor gi tiseelu. Ibra Pend. Am na geneen góor itam gu ñuy wax góor gi Mboor. Dafa am jaan ju ko màtt. Te dañoo wax ne jaan bu la màttee ba dangar bi yéeg ba nga wàccu, mënatoo dund. Seydina Isa daf ko jël tekk ci gannaawam, boot ka daw ak moom ëtt bi rek, góor gi tiseelu. Wallahi. Am na ku ñuy wax itam soxna Maanatulaay, dafa tàbbi ci teen bi ñu ko génne, Seydina Isa ak moom, Seydina Isa ak moom ba soxna si tiseelu. Am na góor gi Modou Diouf, xam naa ne Diouf rek la mën a sant, dafa lekkoon benn fayte bu tudd eggul ngoon. Ah, ñu ne kon de dafa dee. Seydina Isa ne eggul ngoon mënul rey, Yàllay rey. Seydina Isa nekk ci moom ba góor gi tiseelu. Am na loo xam ne nag daanaka dafa jige. Am na ku ma daan di dafa daan bunge sax ci samay conférence. Defe naa xam nga que moom la ñu Seyna Fall Kir. Jotoo ko xam de, Assane? Waaw kañ. Góor gi Ma Fall wóllëre Seyna Isa la woon. Moom ne bi moomee 6 at, Yàlla dafa ñëw rek, ah, ñu jàpp ne faatu na. Booba 6 at la am. Moom daana ko nettali mi raaran, daf ma daan bëggee ci samay conférence. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Góor gi dal di ko laxas, teg ko ci jaat gu ndaw, andil ko Seyna Isa. Nekk, ah, sa turandoo wi dey dafa mel ni Yàlla weddi na.
Ndeysaan.
Mu nekk, ah, mun ko sama yaakaar tasa, mun ko déedéet, suñu yaakaar tasul ci Yàlla. Waaye mu ne la ko yéem, dafa jël xale bi ci ni ñu ko laxasaayee perkal, mu dugg ak moom. Waaye ba muy génn, ne solul woon yére. Xale bi dafa jékki-jékki rek ñëw uufar ci papam, ne góor gi xam, góor gi Ma Fall. Ak yu baree bari, góor gi Libaas Mbeng, ñoom ñëpp. Góor gi Libaas Mbeng mu Cambérène, dañ ko ko tàggi. Seydina Isa ne ko yaay sama Bilal, maa lay jiitu, Aljana teeru la fa, waaye dooma jiitu mukk. Dal di ko dekkilat ak ñu baree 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 Waaw, beneen question.
Beneen question.
Ndax bàyyi na fi mbind wala njàng?
Waaw.
Laaj bu am solo la.
Est-ce que
Alaaj Babaan, boobu da ngeen ma koy may rek. Xam nga, bi mu ñëwee di jullee see papam am 33 ans, dafi fekkoon ay kanfoore. Xam nga loolu yombul. Xale bi am 33 ans. Waaye gis nga ci xutba bi mu def la jëkk impressionné foore yi nga xamante ne ñoom la fekk si bi mu jullee papam. Mu dal di tàmbali rek: alhamdulillahi allazi yuxyi almawta wa huwa ala kulli cheyin qadir, wasalaatu wassalaam ala sayidina Muhammad wa alihi wa sallam, amma baadu, fa min sayidina Isa ruuxillah najli imaamillahi almaaruf bilxayri walkaram ila jami asxaabihi bayna alrijal wannisa, lam adruk ahadan bayna alqaribi walbaid, usallimu alaykum wa ushirukum bi anna abana imam Allah qad tuwuffiya, ay qad xaraja min addunya daari lfana ila al axirati daari lxaqi walqaraar. Gis nga uslub bi mu ubbee ko rek dafa impressionnant.
La ilaha illallah.
Waaw, mu ne yëg leen ni ginnaaw bi ma sante Yàlla mi dekkil niw yi ci seeni bàmmeel, julli ci yonent bi, mu ne wax ji mu ngi jóge ci Seydina Isa ruuxillah, di njaboot ci Seydina Limaamu mi nga xamante ne lañu ko xamleel mooy mbaax ak yiw. Mu yëkki wax bi jëme ko fan ci ay saabaam, góor ak jigéen. Mu ne bàyyiwuma ku jige, bàyyiwuma ku sori. Mu ne maa ngi leen di nuyu, di leen xamal ne sama papa faatu na. Booba mag ñi mënuñu woon a gëm ni Seydina Limaamu dana dee. Mu ne faatu na nag, mu riwul ne dafa làqu de. Mu ne génn na àddina di kër gi jeex, dëgmal àllaaxira di kërug dëgg gi sax. Mu ne i'lamu annahu kaana yad'u ila llahi biddiini alxaalis wa lam yakun yad'u ahadan li nafsihi. Xam leen ni sama papa dafa daan di ooteli Yàlla tawu diine ju sell, waaye musul oo kenn ci boppam. Mu ne wa man amana billahi wa rasulih falyabudhu wa yuxlis ibadatahu. Mu ne képp kenn ci yéen ku gëm Yàlla, gëm ndawam, mu ne jaamul Yàlla te sellal ko, bila ishraakin, te doo ko utal dendandoo. Mu ne wa man kaana yaabudu li ruhyati abi imaamillah falyadruk ibadatahu li annahu mada kama mada allazina kaanu min qablihi. Qaala Allahu taala: kullu nafsin zaiqatu lmawt, kullu man alayha fan, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Te walay jàngul, waaye gis nga uslub bi mu indi ci arab bu neex jaar yoon. Mu ne ko doon di jaamu nag jëmmonteeg sama papa tax bés ni ki tey bàyyil sa jaamu, ndax nag dee jomb ko, dem na comme ñi ko jiitu woon. Te Yàlla moo àddu wax ba kenn bu mus dund bu ne du jaas ne di nga mus dee. Waaw, waaye ba mu waxee loolu itam mu dal di daaneelaat wax bi. Bu ma ndee xutba bi day gudd, waaye mu ni i'lamu wa uallimukum anna bi ana sayyidina imam la kaana yaqul ana mursalun wa mahmurun bittabliig wa ma amartukum illa ma amarani llahu ilaykum li taabuduhu muxlisina lahu ibadatakum ayzu kuntum. Mu ne wa ana kazalik ma amartukum illa bi zalik. Mu ne sama papa day daana wax ne ndaw laa lu leen Yàlla yónne, mu digal ma it ngir ma jotal leen risalaam. Mu ne kon nag la ma leen di digal mooy ngeen jaamu Yàlla te sellal jaamu gi. Mu ne man Seydina Isa sama ndénkaane papa loolu yokkuma ci, wàññiwuma ci, loolu rek laa leen di dénk.
Macha Allah.
Mu ne wajtahidu fi taatillahi wa rasuli, na ngeen farlu ci topp Yàlla ak ndawam. Aqimu salaa, na ngeen sax ci julli, waatu zaka, na ngeen di joxe azaka, wa suumu ramadan bi ixlaasin, na ngeen di oor weeru koor te sellal ko, wa axriju zakatal fitri fil waqti, te azakay muurum koor it na ngeen koy génne ci waxtoom. Kon digal wàcce na, azakay muurum koor 700 la ci weer wi, at mi.
Azakay muurum koor 700 la bopp bu ne. Mu ne wa duumu ala kasrati zikrillah fi kulli waqtin. Na ngeen sax itam ci di def zikru la fu ngeen mën a nekk. Wa tafakkaru fi mujizatillah ka xalqi samawati wala ma baynahuma. Ngeen di xalam ci kéemtaani Yàlla yi, mel ni binde gi mu bind asamaan ak suuf. Ci tënk mu ne wasmitu amma la xayra fii.
Ok imam, beneen question bi mooy.
Waaw, bismillah.
Seydina Issa tukki na dem France.
Waaw.
Dem na Madagascar, dem na Maroc.
Waaw.
Lu tax demul Màkk?
Waaw, loolu dafa am ñu àggali xutba bi nga dong dafa am solo. Gis nga li nga laaj ni danañ ci ñëw, waaye gis nga ba muy wax ci xutba bi wasmitu amma la xayra fiihi wa gaddul basara amma yamnau llaha nazarahu. Kon loolu yëpp mu ngi jàngal taalibe yi nan la ñu war a comporter. Wardu bi qadaillah washkuru ala niamihi waxzaru zulma baynakum li anna Allaha harrama zulma ala nafsihi wa jaalahu muharraman bayna al ibad. Wajtanibu aydan al jidal wal mira wa tasaaful wa taayub wa gayri zalik mimma manaa allahu min ibad. Xam nga loolu ay recommandation yu am solo la. Mu ne na ngeen nangu dogalu Yàlla. Mu ne na ngeen gërëm Yàlla ci ay xéewalam. Mu ne ngeen moytu di tooñante ci seen biir, ndax Yàlla mi bind bi mu laata araamal tooñ diggante jaam ak moroomam, moom ci boppam dafa araamal tooñ ci boppam. Mu ne wa'fu an ixwaanikum ba'dal asarat. Mu ne seeni mbokk it yenn pakk yi na ngeen leen koy jéggal. Waxsinu ila man asa ilaykum. Ku leen lebal lu ñaaw, mu ne ngal la na ngeen ko fay lu rafet. Mu ne wàcce ni bul jidaal, dàgge guy féewale diggante, mira weerante wuy soosalay xol, attasaaful xeebante, taayub ayebilante. Mu ne loolu yépp bu leen ko boyal ci seen diggante. Waaye xam nga lan moo ëpp solo? Lépp bari na, am na solo. Mu ne wa man amana billahi wa rasulihi, mu ne fal yaqtadi bi abina imamillah fi xisaalihi wa afaalihi, wala yaqul amantu faqat bi gayri ittibaa amri wa zalika xusraanu liman yafala. Mu ne ku gëm Yàlla gëm ndawam, Seydina Isa mu ne jëllu ma fi de, ki ngeen war a roy kenn la, muy sama bay limaam. Roy leen ko ci jikkoom yu sell ya, roy leen ko itam ci jëfinam yu sell ya. Waaye bul wax ne taalibe la dal di ko fa yamaat li ne loolu boo dajeek sama bay di nga rus.
Barakallah.
Ah, xutba bu gudd la. Waaye gis nga xutba boobu ba mu ko defee à 33 ans, mag ñi dañu yéemu ci uslub, style bi mu tërale xutbaam. Keroog la mag ñi nangu, xam nañu ne jàngul njàng mu tërale arab bu rafet boobu. Tukki bi itam maam Xari Thiaw moo ñu nettali, mu ne ba ko tubaab yi joxe billet ca 1920 nekk dañu bëgg nga dem Màkk, mu ne bàyyi leen ma jël ndigal ci sama pap. Maam Xari Thiaw ne Seydina Isa na mu daan ziyaare papam, moo tax mu ne moom dund na ba génn àddina ñi ma ñul xabru Seydina Limam. Mu ne dafa daan summi ay dara, dindi kaalaam, dese mbax ni. Nee na raam lay duggee ci xabru bi, buy génne itam raam lay génn. Mu ne comme boobu orma mënuma ko jox Rawdu bi, moo tax ma ragal ziyaar jàmmalay. Mag ñi ne nañu koroog yàgg na fa, def na fa daanaka lu mat 5 waxtu, génn ñaxatooy xib. Nee na sama papa gàntal na ma, joxuma ndigal. Waaw, la in nazala Isa wa in qaama fi qabri wa qal ya Muhammad la ujibannahu. Yonent bi waxoon na ko, mu ne Seydina Isa bu wàccee, bu taxawee ci sama xabru, bu addo ooma dinaa ko uyu ci biir bàmmeel. Loolu mu ngi ci xadis. Waaw, an nubuwal anbiya. Moo tax itam mu ne sama papa gàntal na ma ne bu ma tukki. Tukkeem bu mujjee Ndar la, dem na fi Madagascar comme ni nga ko waxee, dem na fi itam ci exposition bu Vincennes ci 1931. Moo tax ku bëggoon di tukki la. Ndax almasix lan lay firi? Sumiya almasix li kasrati siyaxatihi. Tudde nañu ko almasix ndax démb dafa bari yoon lu muy tukki. Moo tax bi mu ñëwee itam taxkil fiala fialuhu, definu teyam danañu netti def li démbam. Moo tax gis nga démonstration boobu Cheikhul Islam def dafa am solo lool.
Mu ne wa in jaa ruuxullahi Isa fa innahu min ummatihi taxkil fiaala fiaaluhu. Definu teyam moo ñuy nettali definu démbam. Moo tax itam loolu ay laaj yu am solo nga laaj. Jazakallahu xayran.
Macha Allah, am nañu mbégte.
Bismillah.
Am nañu mbégte, am nañu mbégte, am nañu mbégte. Alaaj Pape.
Jërëjëf.